Ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, di jaajëfal ñëpp.
Am na solo. Moustapha Tapha Mbeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ba ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Cité Damel, Nations Unies, Cité Fadia, xam nga, ba Grand Yoff, ak képp koo xam te ne mu ngi ñuy bëggee rek, nekk ci Sénégal fii ak diaspora bi. Di bëggee sama gaay yi ma àndal, ku si mel ni sama mag Babacar Kabaro, borom fiij mbiij, di bëggee sama rakk Saka, di nuyu Dabaax borom Pire, di nuyu Mamadou Aziz Dabaax borom Parcelle, borom unité 18, di nuyu Pape Thiam Papa Parcelle, Mikaël, xam nga lu mu la, di nuyu Tafa Faye, di nuyu sama adversaire Diop 2, di nuyu assistance bi fi teew yëpp, di nuyu képp koo xam te rek mu ñuy bëggee, di nuyu sama waa écurie, waa écurie Dóor Dóoraat, di nuyu, di ko jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Cheikh Thiam, Dev Carré, xam nga, ñoom Boy Faye, ñoom Ñang Baalo, Giro Seras, Talfa, bàyyi ma kenn.
Macha Allah.
Ak waa Parcelle 100% bi yëpp. Di nuyu tamit, xam nga, sama coach bu may entraîné, muy coach Ngom, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ak ñoom coach Aziz ak waa salle bi yëpp, ñoom Kombe, bàyyi ma kenn.
Macha Allah.
Waaw, képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy jàppale aussi, ñu ngi lay nuyu ak ñi ñuy ñaanal.
Combat bi yegsi na, daanaka yegsi nañu ci combat bi. Yéen ñaar ñëpp laa bëgg a laaj tolluwaayu combat bi ci seen carrière, Tapha Mbeur.
Waaw, am importance rek, am importance bu rëy, ñu xam ko nag, fonk ko, respecté ko, di ko jox axam bu mu mat sëkk. Ñu nekk ci cëppaandaw li, yaakaar naa wax jeex na.
Lu la combat bi mën a may ci carrière bi?
Waaw, lu bari, parce que làmb joo jël rek am na importance, am na lu mu la mën a jural ci sa carrière. Donc man xam naa njariñ bi, xam naa li fi ma làmb ji toll, te loolu nekkul lu ma mën a wax, lu ma mën a jëf la, te incha Allah le 13 dinaa ko jëf, ñëpp gis ko.
Importance ci combat bi, Diop 2, ci carrière bi.
Waaw Modou, importance su combat bi bëri na lu mu mën a apporter Diop 2 ci biir làmb. Waaw, ndax tey jii amaana bu dee jiitu si làmb, Tapha Mbeur moo ma jiitu si làmb, mais ma nekk gor, nekk jàmbaar, rayante, def samay preuve ba egsi fi ba Yàlla boole ma ak moom. Kon tey jii man xam naa fi ma combat bi toll bu baax a baax a baax, xam naa fi mu toll tamit samay am di jàmm, samay nit, waa Yëmbal ak ñi nga xamante ni ñoo may ñaanal.
Macha Allah.
Am na fu leen toll fu kawe, te nag lépp luñ ko bëgg benn, maa la ko gën a bëgg téeméer, te incha Allah rek buñ ci eggee suñu borom dinañ suturaal bu neexee Yàlla.
Man yéen ñaar ñëpp ngeen bokk même adversaire bi ngeen mujjee dajeel.
Waaw, làmb mooy doxee noonu. Parce que làmb du biir day xëy rek wasin. Te adversaires yi, maanaam amateurs yi, ñoo koy boole. Làmb bu jeexee sax, balaa gars yi di génn, dañuy croiser foofu ci stade bi, da ngay dégg ñu naan diw su paree diw lay bëral.
Waaw.
Donc làmb ñu boole rek. Ñu war a
Mais Tapha, adversaire bi, xam nga qualité yi ne ci moom?
Waaw, sama adversaire la, sama nawle la, ma respecté ko, moo tax ma fonk bis bi, xeebu ma ko, nawloo naa ko, moo tax may ñaan Yàlla may ma ndam lu rëy ci kawam, incha Allah.
Diop de, qualité yi nekk ci adversaire bi, jàng nga ko, xool nga ko?
Waaw, adversaire bi xam naa ko, xamul làmb laa ko xam, te it jàng naa ko, jàngul làmb. Xam nga mu nekk adversaire boo xamante ni ni ma respecté benn nu ko raw laa ko respecté. Waaw, parce que tey jii làmb amaana man chaque jour ku may mënti bëri rek dama naan man Diop man maa soxla, man maay uti, maay cherché. Waaw, te philosophie boobu laay doxee, te incha Allah rabbi bu la 13 si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla suñu borom dinañ suturaal, may ñu ndam quoi.
Question commune la, yéen ñaar ko bokk ba tey. Préparation combat bi, est-ce que am na différence ak yi passé par rapport ak adversaire bi?
Waaw Modou, loolu lu wér la, ndax par rapport comme préparation combat bi ak par rapport ak yeneen combat yi, c'est diamétralement opposé.
Lu tax?
Wuute na trop. Waaw, parce que tey jii nii nit athlète chaque jour da nga war di évoluer, da nga war di yokku.
Ok.
Te it làmb ji liggéey nañ si loo xam ne mosuñu koo liggéey si làmb, daj nañ ci ay coono yoo xam ne mosuñu koo daj ci combat. Waaw, kon bis bi moo ko jar, adversaire bi moo ko jar, ndax ndaanaan la, champion la. Xam nga ku bëre ay ndaanaan yu bëri, tey jii nag boo dajeek moom da ngay xam ne ndaanaan ngay bëreel, da ngay indi say motukaay yëpp, matériel geerukaay bu nekk di nga koy indi, te incha Allah rabi fi mu toll nii moom waxuma préparé, pare nañ.
Dafa dégg nga adversaire bi li mu wax, préparation bi spéciale na ci côté ndax yow alors naka sa préparation, naka la demee?
Non, préparation bu gën a spécial man moom laa def jëmale ko ci moom.
Aha.
Bu dee soxla, maa ko gën a soxla bis bi 40,000 yoon, te xam naa ne bu dee coono, gëm naa ne li ma daj daju ko. Kon ça veut dire xam naa importance su bis bi ak adversaire bi ma am. Donc damay ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam, mais coono bu boo yaakaar rek daj nañ ko.
Fadam tout ah.
Yaakaar naa ne am na solo Modou Mbaye, fi nga ibbee foofu lay taxaw. Dañoo am benn adversaire au commun. Adversaire bi Mor Kankang dafa daan Tapha Mbeur ak kii ci combat boo xam ne nii par avertissement la jeexee. Tapha Mbeur foofu am na jàngat boo xam ne nii da nga ko war a leeral. Adversaire au commun bi ngeen am daf la daan te dafa àgg kii au commun, mooy ci côté avertissement la jeexee. Ndax yaa ngi sóoraale tey jii la adversaire bi moom ni mu def ba tenir adversaire boobu, ndax yaa ngi sóoraale côté boobu tamit, ndax yaa ngi koy bàyyi xel, ndax yow yaa ko wax ne ni mu respecté combat bi ni ko raw nga respecté combat bi. Ban Tapha Mbeur la waa lamb Sénégal war a gis ci diggante mag Diop 2? Ndax combat bi Parcelle dañoo am ay dynamique yu ñu nekk. Teg la ay dynamique de victoire, te Tapha Mbeur yaakaar naa ne li waa Parcelle nekk du ko yàq, te xale bi dafa nekk ci yoon boo xam ne tey jii yaakaarut ne moom war nga koo mën a téye ci wàllu làmb.
Tapha Mbeur ñëwal.
Kii suma morom la, man dama teel a osé si làmb. Man làmb
Non, Tapha yaa mag de, yaa mag fuuf. Loolu dama ko nangu sax.
Yow yaa mag sama magu papa.
Maa mag sama magu papa.
Déglu ma, man bi may defar licence si làmb dañ ne ma sa at matagul, déwén ngay mën a bëre. Parce que bi may daan ñi nga xam ne ñoo mag boobu ci lital laa. Bi may ñëw di bëre si làmb dañ daan ñibbi ñu naan ma yow stade bi mënuñoo gis koo fa tollool. Kon man dama teel a osé, teel leen a muy mel ni Modou Lo si biir ay moromam. Daf leen a teel a jiitu am fu mu yegg te ay moromam lañ. Làmb ji nag am na ay bi may bëreek Mor Kankang, xam nga wax baaxul. Waaw, xam nga ndeysaan, Mais man ak moom la.
Mais nag waxuñu fii na. Waaw.
Suñu yeggee ci bis ba. Waaw, lépp dina leer.
Non, Tapha Mbeur, question laa la posé te Sénégal a ngi lay déglu te dañ ko war a tontu. Mooy adversaire bi la daan, xale bi dafa àgg ci moom, Mor Kankang da koo tenir pour avertissement. Lan ngay xaar ci Diop 2 mi nga xam ne nii?
Boo ñëwee ci géew ba mu def loolu. Loo wax?
Lan ngay xaar?
Man manuma wax si diggante moo ak moom parce que loolu ñoom ñaar la seen combat.
Non, mais léegi yow Xam nga Mor ko da nga ne sa diggante.
Mais déglu ma rek.
Léegi Tafa.
Déglu ma, manuma fi wax leneen lu dul li ma ko war a wan su arbitre sifflé moom dina ko gis.
Lan nga ko war a
Ki mu war a mën a bëreel, ki muy bëreel le 13, une semaine moo si des.
Lan nga ko war a wan?
Buñ ci yeggee dina ko gis. Fii du làmb ji, wax dafa jeex. Te man ak moom waxoon naa ko ci départ bi, du ay mbere mbele. Dafa am lu may confirmer, dafa am fu ma jëm. Te loolu dama koy wane si kii.
Fadam Diop.
Lan?
Là où c'est dur, seul les durs passent. Te incha Allah je vais passer.
Di nga tëgg.
Doo passé dara, dama lay tenir en échec, du ma la daan la incha allahu rabbi.
Kii bu dawul làmb ji du yàgg. Kii su dëggalee boppam.
Wax ko ko.
Ñëpp a ngi fii taxaw, bu dëggalee boppam maak moom combat bu gaaw la ñuy bëre.
Diop wuy.
Parce que war bi sifflé ci kawam laa jëm.
Ay waxu dëggal bopp ak ay waxu ñàkk dëggal bopp, man kenn musuma saan jépp moo loolu du ma ci wax, loolu passé na. Mag yow ñooy jëflante ba bi génnee suñu diggante dinañ jëflante ba mu neex Tapha bu sooba yàlla.
Waaw, yàlla nuñ ci yàlla yóbbu ak jàmm, mais li may wax duma ci jóg.
Mooy lan?
Sama diggante ak moom laajul wax, jëf la laaj.
Fii nag dañuy wax de, chaque jour moom la fii dañuy wax, danoo fay bu ñu eggee si bëre ba amul Tapha jox ko micro, amul Diop jox ko micro, dañuy bëre. Fii wax la waxal.
Moo tax ma koy tontu Bu dul woon loolu du ma ko tontu.
Fii da ngay wax.
Mbër.
Fii da ngay wax.
Yàq saaga yàkkamtee xeex la. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la daan.
Bu soobee yàlla yonte bi.
Li ma lay wax olof yu leer naññ la.
Bu soobee yàlla yonte buñ si yàlla yóbboo jàmm ak salaam.
Incha Allah, incha Allah.
Nee nga da ngay attaqué, da ngay koñe, man maa ngi lay xaar.
Diop de, yaakaar naa ne loolu am na solo. Da ngay bëri combat boo xam ne nii bokk na ci combat yi gën a am ampleur ci sa carrière. Mooy da ngay bëri champion boo xam ne bëri na ak ñëpp. Te jàppal ne am na benn génération boobu atteindre, mu nekk génération ñoom Liss Ndiago. Te Tapha Mbeur dafa daan génération boobu. Te tey ji boo daanee ku daan ñoom Liss Ndiago, kon am nga ci benn semaine. Combat bi ndax mën nañoo xaar Diop 2 bu ñëw imposer Tapha Mbeur ci xeex ak bëre, ñëw jël li nga moom jox ko waa Yëmbal?
Du ko def de, man maa koy tontu.
Alaaji Fadam.
Nga ne lan?
Alaaji Fadam.
Kon moom du tontu tontu bi.
Alaaji Fadam, man du kii ma gis nii mu toog nii moo may téye. Kii préparé wu ma sax ndax moom.
Dañ yegg ci.
Billaahi wallaahi taala, préparé wu ma sax pour kii. Man ñi ma war a bëreel xam naa leen te ñu ngi sama kanam, te incha allahu rabbi kii dinaa ko duma, dinaa ko daan àgg foofu bëreeg ñoom incha allahu rabbi.
Auzu billahi
Man at taxaw ma sax di xalaat kii, barki Seydina Muhammad xalaatuma ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sàppali.
Waaw.
Mais Tapha Mbeur, maa ngi lay nuyu. Xam moo nekkoon sama doom ja ca théâtre ba Safandine.
Ah, wax nga dëgg.
Ca takk ndeer. Tapha, man dafa am lu may remarqué, saytaanew ma nag, mais neexuma.
Lan la?
Mooy benn ascendance psychologique bu Diop de di installé ci yow depuis le début.
Tapha wuyu.
Le silence de Tapha ay tegtal la wala?
Man du ma ngaaka nag. Nee nga yaa nekkoon sama papa.
Waaw.
Ci tracé bi may waajee làmb ji du ma ci génn. Mënoo maa nguus ba ma wax li ma bëggu la wax. Li ma waxoon démb laay wax tey. Man ak moom du laaj ay wax ju bari.
Tapha, am na looy sóor
Man du ma ngaaka.
Kii su ma ko moytoo, yàlla naa gën a torox yàlla.
Billaay wallaay wa Taalaahi, su ma moytuwul ma daan ko jël boo xamante ni addunaam Ba mu dalee bëre ba tey kenn musu koo daan.
moytu. Déggoo ma de.
Lu leer laa lay Billaay wallaay wa taala.
Waxuma la moytu de. Li ma wax sànq laay waxaat, wax ji bugguma mu bëri. Bu arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, duma ko, daan ko.
Incha Allahu rabbi.
Ku lay moytu
Saaga yaakamte xeex la, saaga yaakamte xeex la. Ñun le 13 ñu ngi dox jëm ci moom, le 13 dox jëm ci ñun.
Mais Diop.
Kon loolu jaratul sax mu expliquer ay taxawal ak ay daw.
Xol yi sedd na.
Man kenn xamee ma ay daw ak ay ñàkk fayda yooyu.
Xol yi sedd na.
Mais Diop, Tapha.